Fala rafasa wala fusuqa wala jidaala fil xajji. Yàlla nee na maa ngi leen di xool fu ngeen ne yéen a ngi xuloo ak di détail, mais na ngeen ma dimbali ba rikk waay ku ci dem ba Makka tegal ma détails yi ci Sénégal ba ñibbisi. Fala rafasa wala fusuqa wala jidaala fil xajji. Ñu ne ko lu tax? Mu ne xamoo ni aj gu Yàlla nangu, aj gu Yàlla nangu, sunu borom nee na dara du fayam lu dul aljanaa ngoog kay dugg. Allahu akbar. Xamoo ni ñi jot a dem Màkka ñépp ku ci Yàlla nangu sa aj, àjjana nga jëm. Yonent bi moo ko wax. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp ku dem Màkka te Yàlla nangu sa aj, Yàlla du la fayee dara lu dul aljana ngoog kay dugg. Aj gu Yàlla nangu, nee na dara du fayam lu dul aljana ngoog kay dugg. Ñi fa dem yal na Yàlla nangu seen aj. Mooy teewlu boo demee Màkka, farata yi nga xam ni boo ko bàyyee sa aj yàqu, ñeenti farata la, bariwul, nga respecté ko, xam ni Màkka soxla wuñ fa dara lu dul jaamu sunu borom. Te fii kenn dafee existé wul ku dul sunu borom. Balaa nga xam ne Yàlla Yàlla nga dem Makka. Makka amul VIP, amul star, amul milliardaire. Ñoo nuroo nu ñuy soloo, nuroo nu ñuy tawaafee, nuroo nu ñuy wuyoo appel bi, te mooy labbayka allahumma labbayka, labbayka la sharika laka labbayka. Même réponse bi la ñëpp di def ak sunu borom. Inna alhamda wa ni'mata laka wal mulk la sharika laka labbayka, lépp yow la. Ñi dem Màkka ñoom ci seen wàllu bopp xam nañ ni Màkka kenn existé wu fi ku dul Yàlla, moo tax ñu koy wax ni ko lakal mulku la sharika laka labbayka. Yaa moom nguur gi, moom xéewal yi, moom dëkk bi, moom àddina bi, lépp yaay boroom yow sunu borom. Parce que looy jaay ba ñëw fii xam ne ñu la ko ëpp jaar nanu fi, ndax dëkk bii la Seyduna Muhammad ganee àddina. Kaaba gii nga jàkkaar lool, Yàlla moo santaane pour ñu tabax ko.